Loo xam ne kon heure bi Sénégal yaakaar naa dina nekk loo xam ne danger la, wax ji dina bari, parce que Viviane góor du maye doomu jàmbur.
Ñu ngi wax.
Kon bu demoon tey bay jël Zeyna di ko maye te papaam teewul, kon nag heure bi yaakaar naa ne dëkk bi dina yëngu. Te macha Allah, ni ñu ko gisee, papaam Youssou Ndour wàcc def bëlaam bu saf, Buuba wàcc ak ay délégation wala ak yooyu daal, macha Allah daal. Bamba, analyse biñ ci def ak liñ ci gis moom, xew bi macha Allah.
Merci beaucoup Cheikh Anta. Supprimel ma imbécile boobu ci suuf, ah, supprimel ma ko. Man parfois j'ai envie d'insulter en direct, wallaay ñenn ñi waaw.
Yabaate rek.
Ah, parfois tamit da ngay
Fatmata Cissé, maa ngi lay fay bu baax. Fama Kassé ñëw na de.
Ñu liggéey foofu ñu quoi. Donc yéen bu ngeen di foo ngeen dem ci yeneen live, ñoo travail. Alors ñu wax ba tey donc jàll ci li nga xamante ne bii rek mooy xew mi. Yaakaar naa ne bu ñu waxee ci teraanga yi fa xew ak yëpp yi nga xamante ne bii nag am na ñuy xaar mariage bi King Fahd Palace. En attendant donc samedi lay doon incha Allah. Ñu ciy gërëm ki ne ci kër gi, wax dëgg Yàlla di def liggéey bu am solo, di Aïssatou. Démb mi ngi woon ci xew ba ba 1 heure du matin. Dinañu ko toppal itam te King Fahd Palace, ñu gën a xam lu ci lu gën a yaatu. Dañuy ñëw ci leneen loo xamante ne bi polémique la diggante Mame Ndiaye Savon ak Bébé Eva. Loolu itam ngoone temps yi xaw na jur polémique. Mame Ndiaye Savon depuis France ga mu ne nga xamante ne bi ba mu dajeeg jabar yi Mouhamed Alla Diop, wax ja ñu waxante après jur na polémique te daf ko doon gërëm ak a santante. Mais ndekete boobu moom Bébé Eva itam ñu ngi ci ay mbiicoog mbaaloo, ndax Bébé Eva temps yi Eva Séduction lay jàppal tànk. Loolu nag dama xamul kañ la fi xew, ndax ku ne xam ne rakkam la woon.
Rakam la woon de, ñu ànd ànd bu rafet. Mooy li ñuy wax rek, ànd TikTok yii wala xaritoo internet yi moom, à chaque fois da nga ciy toog rek di ci gis li nga xam ne mooy surprise. Parce que boo xoolee bébé Eva, ku ne gisoon na ko digganteem ak Mame Ndiaye Savon, mu nekk xaritoo boo xam ne yaakaar naa ne xaritoo bu sincère la, ba Sidi Diop wooy leen def single boobu, ñu beddi ki nga xam ne mooy Awa Ama. Coow li fi jotoon a dégg, gis nañ ko ci li nga xam ne mooy relation bi mu amoon ak doomu kooku waykat bi nu mu tudd Mohamed Alla. Moom itamit gis ngeen ko relation bi nu mu yàggee, kooku bàyyi ko fi dem takk keneen, problème yi bëri ci digganteem ak Awa Ama. Bu ñu toogaatee tamit ba gis Mame Ndiaye Savon nekkoon ci jamono boobu ko ko jàppale, nekkoon ci jamono boobu koo xam ne da koo soutenir, épaulé ko ci naqar yi nga xam ne ci la amoon. Bu ñu toogee ba benn instant ñu daal di gis tamit Mame Ndiaye Savon nekk ak jabaru Mouhamed Alla, ñuy toog di tendance, mu naan ko yow laa bëgg, yow laa topp, ak nu mu mel ak bébé Eva, yaakaar naa dafa doy waar. Bébé Eva nag yaakaar naa nit koo xam ne la, comme ni ñu koy waxee rek, ay influenceurs yoo xam ne tey dañuy dem di publicité, di liggéey, jur na ay polémique ci li nga xam ne moom mooy internet. Ndax boo waxee dañ naan ndax Mame Ndiaye Savon mu ngi jox bébé Eva mu lekk wala mu naan, parce que bébé Eva dafay liggéey li nga xam ne liggéeyam lay def, du dëgg. Dafa doon publicité dem ci ki nga xam ne moom mooy Awa, moom mooy Eva Séduction, def fa li nga xam ne mooy publicité, ba gis nañ ca beneen daam bu taxaw yëkkati benn valeur 2 millions, ñu ne may nañ ko ki nga xam ne moom mooy bébé Eva. Loolu tamit jur na li nga xam ne mooy polémique, ba am na beneen daam ku tudd Rox.
Voilà.
Moom itamit affiché ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon, di ko xas, di ko saaga, naan ko sénégalais waxuñu la dëgg. Même dem na ba ne dinaa créer li nga xam ne moom mooy compte TikTok, am na ñu la xam-xam sa démb, ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ñi ngi Pikine, mais ñi nekk fii dañ lay jeter ay fleurs, waxuñu la li nga xam ne mooy dëgg, parce que da nga soxor, da nga iñaan, nit ku bon nga, doo ku baax. Te loolu du samay waxu, Rox la. Moom la attaqué ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon. Te gis naa ci ngoon si sax si ko defee kii daan def li nga xam ne moom mooy ay live, ku ci mel ne sëñ Bada Kéemaan, nga xam ne moom dossier ak kaa rek lay wut. Dajale leen ñu wax. Awa Amaa nag ma nga ca wet bi di wax ay gros mots yëpp. Te Mame Ndiaye Savon loolu xaaruñu ko woon ci moom. Franchement parlant, parce que lu tax ñu ne xaaruñu ko ci moom, dañoo gis digganteem ak bébé Eva. Bébé Eva da ko sonal fu nekk, bébé Eva xaritam la. Jaayal na ko guddi, jaayal na ko bëccëg. Bébé Eva nag bu dee loolu mooy liggéeyam, influenceur la, dem xool tey nit kuy jaay diwam, parce que am na benn vidéo boo xam ne mi ngi ko ci wax place su Mame Ndiaye Savon. Am na tamit boo xam ne mi ngi ko ci wax naan maam diwu maam laay diwoo, mais ñeneen ñi dama leen di defal publicité. Xam nga tamit xaritam la. Xam nga loolu tamit nekkoon na li nga xam ne moo ko boole woon ak Mami Cobra. Seen diggante mook Mami Cobra, gis ngeen dañoo xarite woon, ànd bu sincère ci internet bi. Mais Mami Cobra bi mu commencé di publicité li nga xam ne mooy Jojo Glow Skin, loolu tamit moo juróon coow, jur polémique ki nga xam ne mooy digganteem ak Mame Ndiaye Savon. Ñu gisaat ko ci bébé Eva, ak bébé Eva nu mu mel ci moom. Xam nga affaire bi da lay jaaxal, nga dem xool koo xam ne mën naa ne rivalam la woon, nga dem xool koo xam ne Macha Allah, jëkkëram kooku da ko fi bàyyi woon dem, tax nga taxaw di wax ay gros mots. Vidéo yi ñëpp gis nañ ko, mu nekk loo xam ne lu viral, loo xam ne kenn xaaru koon ci Mame Ndiaye Savon ak digganteem ak Awa Eva ak kii nga xam ne moom mooy bébé Eva. Nekk na loo xam ne rafetul, parce que nit da ngay am xarit, nit da ngay am àndandoo, parce que bébé Eva dafa nekk nit koo xam ne ku bëgg Mame Ndiaye Savon. Man nag li ñu gis ak vidéo yi nga xam ne dafa viral moom laa gis. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku ko bëgg la. Waaye peut-être maam mën na jàpp ne moom jaaykatu diw la, mu nekk ak moom ay xarit la, moo tax mu demaat ci beneen jaaykatu diw di ko waxal lu baax, donte day liggéey. Kon mën na am erreur, mën na am wala ñàkk waxtaan am. Gis naa tamit ki nga xam, gis naa tamit ki nga xam ne moom mooy kii génn moom tamit di ci wax ay gros mots. Ki nga xam ne tubaarkaal la mooy kii di waxee Ama Baldé bu jigéen bi. Tur bi laay fàtte waay.
Awa Ama.
Awa Ama génn na moom tamit di ci wax ay bal. Vidéo yi yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Loolu daal nekk na loo xam ne lu ñaaw la. Man daal Bamba, li ma gëm mooy xaritoo internet yii, man gëmuma ne ay xarit lañu, wax dëgg Yàlla. Parce que xarit yoo xam ne da ngeen di ànd tey, bu subaa ngeen tegante ay vidéo, waxante lu ñaaw, xastante ak saa su nekk. Te maa moom benn wax bi rek nee na moom naaniwul ataaya, fréquenté wul kenn, moom du apprenti jeeg ña, du téyel moromam sax, demul kër kenn. Te ñoom ñëpp ngay gis, franchement, boo xoolee ba xool ñooy ñëw ci maam.
Di ko ñaan xooñ.
Waaw, peut-être di ko ñaan xooñ wala di ko téel seen saak. Waaye maam ba mu dalee wax ba tey naan du ma apprenti jeeg, musuma gis maam kër kenn. Kon ñoom bu ñu nee ay xaritu maam, peut-être ñooy ñëw ci maam, ñoom ñoo jàppee maam xarit, wala peut-être maam jàppeewu leen xarit. Parce que benn wax boobu moom, man moom dama koo gàtt, dama ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Te nit koo xam ne la tamit, dépp bu mu waxee loolu ba tey da nga koy gis. Place am lay toog, xëy na ñoom ñoo doon ñëw. Xam nga li ñuy wax naan xaritoo internet, dañuy demalante di dëkkalante wala di ànd ak nit ndax nga bëgg ci visibilité. Li ñu naan jege diwlin rek ndax bëgg a niin. Waaye nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla kenn xaaru koon. Te yaakaar naa ne xarit bébé Eva ak ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon, seen xaritoo lu sincère la woon. Mais li ñuy jot a gis nii ba affaire yi di dem, sëñ Bada di ci live ñuy waxante ay bal, yaakaar naa ñaawoo am na de.
Ñaawoo bu mag a mag am na en tout cas. Alors mi ngoogu El Hadj Mbaye, je pense que yow moom si s'agit de Mame Ndiaye Savon da nga naan ma sax parfois amuloo loo ci wax.
Oui, je passe. Mame Ndiaye Savon moom, je passe.
Bon, kii Ngoné de li mu ci wax lépp moom vraiment.
Kenn mënu cee teg dara.
Kenn mënu cee teg dara, mais seulement ñuy joxe leçon de morale, parce que fii damay bañ ñu yëngal sax ñi fi nekk, ndax nag neexul ba neexul, li ñuy jaay c'est pas légal. Dafa war a ànd ak noppi. Mais ñi jaay loo xam ne tegoo ko fenn, boole kook maanaam chaque jour ngay xuloo nekk ci réseaux sociaux yi, loolu moom maam tay la sa bopp mënut a weesu loolu. Xam nga, tu mélanges des produits chimiques, xale yi jigéen di xees, mais yow toogoo sa ruq def ko, mais li ngay def moom mooy di ko coow, di ko coow ba mu egg tribunal, ba mën a egg tey ji ci njiitum réew mi, tey ñu joxe ci ay sanctions yoo xam ne di nga xam ne carrément xuloo bii ak ngay-ngay bii jaru ko. Man moom loolu leçon de morale boobu laa ciy joxe. Mame Ndiaye Savon, Yàlla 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 dimbali na ko, parce que mu ngi ci loo xam ne tey jii dans un pays normal laa la wax. Tey jii bruit du am, ku koy def da nga koy def ci suuf. Donte sax mën nit mën naa bañ a xam kan mooy jaay lii. Mais dans tout ça yow toujours toujours yaa ñu ngi lay indi coow. Wala nga dugg coow, yaa ngay jooy, yaa ngay nangam, dafa doy waar.
Ayca, baal ma dellu Ndourène vite fait. El Hadj, démb Bouba Ndour nee na moom Youssou Ndour référence la, magam la, mais référence la du question.